Wa asxaabihi wa man wala. Mbokk yi, gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonenta Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu yeggale bismillahi tabaraka wa taala alxadis bu ñu dooroon, xadisu Abi Hurayra radiallahu anhu. Mu nekk xadis bu gudd, waaye aju ci wàllu jikko ak i jëflante, bëre tamit ay njàngat ak i waaraate. Romboon nañu wax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam: laa taxaasadu wala tanaajashu wala tabaaxadu wala tadaabaru wala yabic bacdukum ala bayi bacd wa kunu cibaadallahi ixwaanan, almuslimu axul Muslim. Qawluhu, wax bi mu wax almuslim axul Muslim, maanaa jullit, jullit mooy mbokk. La tax mu wax loolu mooy waxu Borom bi azza wa jal: innama almuminuuna ixwatun. Romboon na ni lii aaya bi fas la, af fas la bu ñu fas diggante jullit ñi. Looloo tax al Cheikh Abdurahman ibn Nasir as-Sa'di rahmatullahi alayhi dafay wax ci tafsiram ni fas la bu ñu fas ci diggante way gëm ñi, waaye doomu aadama bi, way gëm bi, dafa war a bàyyi xel bu baax a baax benn mbir, mooy ka ko fas. Ka ko fas mooy Borom bi azza wa jalla. Moom moo fas àtte ni way gëm ñi ay mbokk la. Sikk sàkk nag nekkul ni ka toll ni Borom bi azza wa jal ci màggaay, lépp lu mu fas rekk fasal ko nit ñi, loolu lu jara jox yitte la, lu jara fonk la. Axul Muslim laa yazlimuhu, bu mu ko tooñ. Zul tooñ, niñ ko xamee ni ñëpp, mooy teg ab mbir ci feneen fu dul palaasam. Waaye bu mu ko tooñ nag bi ay naw min zulm, ak bépp façon tooñ nag, bépp façon tooñ, moo xam da koy tooñ ci jëmmam, ci bakkenam, wala tooñ la buy dellu ci alal, wala tooñ la buy dellu ci deram. Loolu dana ñëw ci axiril xadis. Wala yaxzulu, bu mu ko gàcceel tamit, bu mu ko gàcceel. Lan la namm ci bu mu ko gàcceel? Qaala, mu ne ay ida ra'aahu yuhaan fa innahu yansuruhu wa yamnau alxuzlaana an. Buñ ko gisee, mu ne sa mbokk jullit, boo gisee ñu koy doyadil di ko suufe, waaw, boo gisee ñu koy doyadil di ko suufe, dimbali ko, bul bàyyi ñu daal di koy, bul bàyyi ñu gàcceel ko. Waaye la war ci yow koy mooy nga daal di koy dëgëral. Wala yatrukuhu lil aada, bul ko bàyyee ay noonu, déet, bul ko bàyyee ay noonu. Ci loolu mu ne la wa ida raa ahadan takallamu fii fi lmajalis fa innahu yudaafiu an. Waaw, boo gisee sa mbokk ñuy wax ci moom ci jotaay, défendre ko, défendre ko, maanaam bul bàyyi ñuy wax ci dara, donte li ñuy wax ci daram noonu la, ngir loolu mën na dugg ci xiiba, ci jëw. Dana ñëwee ba léegi fi axiril xadis.
Waaw, déet nga koy jàppale ci safaan, waaye tamit bul bàyyi tamit safaan tegu ci kawam. Looloo tax défendre sa mbokk jullit fu ñuy waxee ci moom, loolu dafa dikk ci an-nusuus, ci ay mbir yu bëri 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 bëri. Waaw, ci ay mbir yu bëri bëri bëri. Looloo tax romboon nañ, looloo tax ci xadiis Ibnu Abbas wala ci xadiis yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, wax bi mu wax ni man qaala laa ilaha illa Allah xaalisan min qalbi daxala aljanna, daxala aljanna. Xadis boobu ñun ñëpp xam nañ ni la indi sabab bi. Waaw, ngir yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dem bi mu demoon ci kenn ci këru saxaaba yi, ñu toggal ko ñam, mu àndoon ci ak ñenn ci mbooloo, ñu toggal ko ñam, ñu toog ci biir kër gi. Nit ñi bi ñu yëgee ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci kër diw mi, daldi màbb ci fees ci kër gi, ñu bëri, waaw, kër gi fees. Saxaabi bi toggal leen, jox leen lenn ci ñam, ñi jëfandikoo ñam bi. Ba yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir wax bi am ku laajte Malik ibn Duxshum, keneen ne: "Ah, utruku, hada munafiq, kooku naafiq la." Yonent Yàlla bi daal di koy tere ci saasi. Waaw, yonent Yàlla bi daal di koy tere ci saasi. Ci lan? Ci kàddu boobu muy wax, mu ne: "Xanaa xamoo ni kooku yuhibbu Allaha wa rasula, dafa bëgg Yàlla ak yonentam. Waaw, te inna Allah xarama ala naar man qaala laa ilaha illa Allah xaalisan min qalbi." Xam nañ tamit ñun ñëpp ni ka ci ña Kaab ak ñaari mbokkam ya ñàkkoon dem ci gazwatu Tabuk tamit, ba leen yonent bi laajte, am ku wax ab kàddu, saxaabi yi tamit défendre lan, défendre leen tamit. Yonent bi défendre na ba défendre ay bàyyi ma ci lu dul seen jikko. Waaw, défendre na ba défendre bàyyi ma ci lu dul jikkoom. Waaw, looloo tax géléemam bi, bi mu ñëwee Madina, géléem bi ci benn ci gazwa bi mu ñëwee, géléem bi daal di goor bañ a dem. Nit ñi tàmbale di wax, waaw, géléem bi goor na, géléem bi goor na, géléem bi bañ na, géléem bi bañ na daal. Waaw, yonent mooy leen: "Déedéet, lii du jikkoom, waaye xabasaha xaabisul fiil." Waaw, yonent mu ne: "Déedéet, bu leen wax dafa goor, dafa bañ." Waaw, maanaam muy xatta al bahaim, ba ci bàyyi mooy sax yonent bi défendre leen ci buñ leen bëggee waxal loo xamante ne du seen jikko. Bi mu bañee, nit bi ne dafa bañ, yonent mooy leen: "Déedéet, bu leen bañut, waaye ka ka téye mooy ka téye woon ñay ba bëggoon songu Kaaba gi." Waaw, kon wa hakada tamit nit boo gisee sa ax, sa mbokk, ñi wax ci moom, la yell, la jaadu mooy nga daldi koy défendre. Waaw, li an ngir boo bàyyee nga noppi, loolu gàcceel kon. Naam, waaye nag mu qaala, mu ne: fa ida raayta axaaka, muy tooñ ba léegi nga dimbali ko, muy tooñ nga dimbali ko, bul bàyyi tooñ boobu, ngir dimbali sa mbokk moom ci wet yépp la. Loolu tax mu ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: unsur axaaka zaliman aw mazluman, dimbali sa mbokk zaliman aw mazluman, dafa tooñ dimbali ko, duñ koo tooñ dimbali ko. Loolu tax fa qaala rajulun: ya rasulallah, ansuruhu ida kaana mazluman.
Mooy bu nekkee dafa tooñ moom, bu nekkee duñ koo tooñ, loolu moom, ku ñu tooñ duñ koy dimbali. Waaye afaraayta ida kaana zaliman kayfa ansuru? Waaw, bu nekkee moom duñ koo tooñ, loolu moom leer na, duñ koy dimbali. Wax ne moom bu tooñee, naka lañu dimbalee ko tooñ? Qaala, mu ne taxjizuhu wa tamna'uhu min azulm fa inna dalika nasruhu. Waaw, mooy nga jàpp loxoom, tere ko tooñ, tere ko tooñ. Waaw, ngir loolu mooy dimbali ko. Waaw, kon bul tooñ sa mbokk ci mu bàyyeekoo ci yow tooñ, moo xam ci àqam, waaye tamit bu ko bàyyee tamit lan ñu daal di koy tooñ, te fekk nga mën koo dàqal lan tooñ boobu, moo xam tooñ la ci alalam wala ci deram wala ci lu dul loolu. Waaw, ngir lan? Ngir sa deru mbokk comme sa der. Loolu tax mu ne li anna irda axika mislu irdika. Waaw, sa deru mbokk comme sa der la. Wala yakdibuhu, qawluhu wala yakdibuhu ay wala la takdib alayhi fi lmuamala. Bul ko wax lu dul dëgg ci jamono jëflante. Bul ko wax lu dul dëgg ci jamono bi ngeen di jëflante. Wala takdib alayhi fi lxadis tamit kadalik. Boo am loo koy wax tamit, bul ko wax lu dul dëgg. Waaw, fal takun sadiqan ma axiik kama annaka tuhibbu an yasduq lak. Maanaam dëggul sa digganteeg sa mbokk comme ni nga bëggee tey ji tey moom mu dëggu par rapport ak yow. Waaw, seen diggante yow. Waaw, wala yaxqiruhu, bul ko xeeb, bul ko xeeb. Al muslim axul muslim, laa yazlimu wala yaxzulu wala yaxqir. Kalimat azima i wala. Waaw, ay baat yu màgg, waaye tamit ay laaya biir yu kawe, yu kawe, ya nga xamante ne moom dafay yéwénal ay diggante, di yéwénal mbooloo jullit ñi. Wala yaxqir, bu ko xeeb, xeeb. Ay laa tuqallil min sha'ni, bul tuuteel mbiram. Sa jullit, bul tuuteel mbiram, laa tuqallil min sha'ni. Lan moo tax? Li anna al muslim inda Allahi azim. Jullit, fi léegi jullit la rek, wallahi fa huwa inda Allahi azim. Fa Yàlla ku màgg la. Bu yow mënoo xam sax fa Yàlla moom lu mu doon nga. Waaw, lu ñu mën xam rek, fu ñu mën yem rek mooy fa huwa inda Allahi azim. Loolu tax dana na ñëw ci kanam, fa huwa inda Allahi azim. Xoola, wa in kaana laysa lahu mazhar wa laysa lahu maal aw laysa lahu jaah. Moo xam kooku amul mazhar, amul melokaanu biti, yaa ngi dégg, bu taaru wala lu mel noonu, amul maal, amul alal, amul ndombal tànk, te amul benn daraja, waaye ma daama annahu mu'min fa huwa inda Allahi azim. Ku màgg la fa Yàlla. Qaala sallallahu alayhi wa sallam: rubba ash'atha madfuu'in, waaw, aw rubba ash'atha axbara, am na axbara, axbara madfuu'in bil abwaab, law aqsama ala Allahi la abarra. Yonent Yàlla bi mu ne bëri na koo xamante ne, xool hada al xadis, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam utiya jawaami al kalim. Waaw, xoolal wax bi, xoolal wax bi: rubba ash'atha axbara madfuu'in bil abwaab, law aqsama ala Allahi la abar. Xoola, rubba ash'atha axbara. Loolu ci kan la jëm? Ci jullit bi, melokaanam. Law ak madfuu'in bil abwaab, jëflanteem ak nit ñi, nit ñi noo leen jëflanteeg moom. Law aqsama ala Allahi la abar, digganteem ak Yàlla. Waaw, loolu yoon bi wax mooy bëri na ash'ath, mooy koo xamante ne amul sax lu mën defaree lan kawaram, amul sax peñe wala dara li nga xamante ne mën, amul sax li nga xamante ne mën na koo toppatoowee lan karawam, ba karawam lan rafet wala set wala taar. Loolu sax amu ko. Axbara, Mooy ka amul sax tey jii tey lu mën a fóotee yéreem, defar ay yéreem ba mu nekk lu respectable comme ni ñu koy wax. Loolu melokaanu nit ki la. Madfuun bil abwaab mooy, madfuun bil abwaab mooy moom ka ñuy jañ la, ka ñuy puus la ci bunt yi. Maanaam tey jii tey bu ñëwee bëgg du béréb, duñ koy dàq. Waaw, bu seetsee nit ñu ne ah, kii amul solo, kii tëj. Maanaam saa yu ñëwee rek duñ koy tëj, dañuy tëj bunt ci bakkanam, duñ ko bàyyi muy dugg ci yenn béréb. Ngir lan? Nit ñi dañ koo xeeb, nit ñi dañ koo xeeb. Madfuun bil abwaab, duñ ko bàyyi mu dugg daal. Waaw, waaye law aqsama ala Allahi la abarra. Bu waatee ci Yàlla ci ab mbir bu mu am du am. Waaw, mooy lii mooy masaana, lii mooy moom waa ji moom place am fa amul place yi nit ñi, nit ñi faale wuñ ko. Waaye Allahu akbar, amul place yi nit ñi, nit ñi faale wuñ ko, joxuñu ko benn gëdd, waaye fa Yàlla ku màgg la. Waaw, ba tax na bu waatee ci Yàlla ci ab mbir, loolu daal di nekk. Loolu tamit wax dëgg digganteem ci ay xadis yu bari ci koo xamante ne moom dafay waat ci Yàlla ci ab mbir. Loolu fi léegi mbir moom du nekk tooñ, nekk tamit fii lenn ci ay mbir al mubaaxaat, yenn ci mbir loolu dikk na ci bëri ci ay nusuus. Waaw, kon loolu, kon lii li muy wane rek mooy li mu wax, fa laysa al ibratu bil madhar, maanaam la am solo dëgg-dëgg nekkul nit ñi, biti nit ñi, biti nit ki. Waaw, maanaam nekkul biti nit ki loolu moo am solo, déedéet. Aw bil jaah, aw bil maal, aw bil quwwa, déedéet. Nekkul ndombal tànk bi mu am, wala alal bi mu am, wala kattan bi mu am. Wa innama al ibratu bil iman. Waaw, la am solo rek mooy lan? Al iman, mooy nit ki ngëm Yàlla, ngëm Yàlla. Kon xoola mu ne ka am ngëm moom ku jege Yàlla la azza wa jal, ku tedd la tamit fa Yàlla, waaye tamit min dafa bokk tamit ci waliyu Yàlla yi. Waaw, kon bul xeeb sa mbokk bu gëm. Waaw, bul tuuteel ay mbiram. Waaw, bul wax la yastaxiqu kaza, yelloowul lii, aw huwa laysa bi ahli li ahli li hada, wala moom du ñoñu mbir mii nga koy doy, déedéet. Waaye la war kay mooy nga daal di koy ormal, ormal. Waaw, ak lu mënti doon nag. Waaw, donte dafa nekk xeebu ci gis, waaw, wala ci nit ñi, waaw, yow da nga kaa war a màgg ngir ka tedd la fa Yàlla. Looloo tax mu ne fa hadihi al axlaaq al azima, jikko yu màgg yi, wa bi hadihi al axlaaq al azima yasluhu al mujtama. Ci jikko yu màgg yi la société di baaxee, société di baaxee. Waaw, waaye wa bi fuqdaaniha aw bi faqdi cheyin minha yaxtallu al mujtama. Waaye jikko yi ñu tudd depuis sànq, bu nekkul ci ab mbooloo wala ab société wala ab rek, wala am yenn ci manqué rek, manquement bi dafay am. Waaw, bi maanaam manquement dafay am kem lu tolloo jikko yi lu muy manqué, kem lu tolloo jikko yi lu muy manqué. Ci loolu mu ne kon l'islam dafa ñëw ngir lan? Ngir tabax, waaw, société, waaw, mbooloo jullit ñi. Waaye tamit dafay tere lépp luy yàq loolu, waaw, lépp luy yàq loolu. Kon mu ne lii ay mbir la ya nga xamante ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko, ngir dafay yàq tabaxub lan? Mbooloo jullit ñi. Gannaaw loolu yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne attaqwa haahuna, wa yushiru ila sadrihi salaasa marrat. Yonent Yàlla bi wax ngëm fii la nekk, fii la nekk. Waaw, muy junj ci lan? Ci dënnam, bi maanaam ci dënnam, mu def ko ñetti yoon. Ay muy junj ay bi qalbihi, bi maanaam ci xolam. Waaw, kon fal ibratu bil qulub la bil madahir. Moo tax doomu aadama war yittewoo xolam. Waaw, doomu aadama war a yittewoo biiram, biir, parce que biir moo jiitu. Waaw, Bëri na nag, bëri na ci doomu aadama yi ñay fàtte loolu, wala boog ña koy bañ a jox dëgg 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 yitte bu mu soxla. Waaw. A'mal al qulub, jëfu xol, jëfu xol yi dafa màgg trop. Waaw. Maanaam nit dafa war a góorgóorlu mu islaax, mu lan islaax lan biiram ëpp, waaw, defar sa biir, loolu moo jiitu. Waaw, loolu moo jiitu. Loolu mooy parce que biir bu baax dana ñëw, biir bu baax rek biti day baax. Waaw, waaye nag jëfu xol nit ñi dañ ciy sàkkan lu bëri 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 bëri. Waaw, bil qulub, xol yi, maadaama annaka mu'min, mu'minul qalb, fi léegi moom ku gëm la ci xolam, ku am dayo la fa Yàlla. Looloo tax mu ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum wa innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Yàlla xoolul seen jëmm yi, seen melokaan yi, dafa njool, dafa gàtt, dafa xees, dafa am yaram, dafa set laa. Déedéet, déedéet. Loolu amul yitte. Suwar yi ci biti amul benn yitte Yàlla. Waaw, looloo tax shaa'ir bi, looloo tax waxkat bi mu ne, dafa wax mu ne: law kaana al jismu ahammu min ar ruux, bu nekkoon yaram moo ëpp solo ruux, yaram yi kenn du ko suul ci suuf, ruux yi ñu ko yéegal kaw asamaan. Waaw, yaram yi kenn du ko suul ci suuf. Bu nekkoon moo gën am solo, yaram kenn du ko denc ci suuf, muy nëb, di yàqu, di seey. Wal arwaaxu tas'ad ila sama, ruux yi day asamaan, ruux day yéeg wala yaram yi ci suuf la jëm, day jeex, suuf si moo koy lekk, sax yi ñoo koy lekk. Waaw, sax yi ñoo koy lekk. Laa yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, xoolu alal yi ngeen am, waaye lu muy xool mooy ila qulubikum, seeni xol. Waaw, wa amalikum, ak seeni jëf, ak seeni jëf. Lii nag mu ne nekkul maanaa bi moom comme ñenn ñi nuñ ko njortee, mooy da ngay def safaan, def safaan, mooy ay kàddu yoo xamante ne ba léegi nit ñi ñu koy wax, lu bëri nit ñi ñu koy wax. Waaw, mooy Yàlla, mooy li ñuy wax jaw de, Yàlla xol lay fay. Waaw, Yàlla xol lay fay, Yàlla xol lay fay, te moom ci safaan la nekk. Waaw, ci safaan lay def naan Yàlla xol lay fay. Waaw, yaqul attaqwa bil qalb, fekk moom mu ngi ci safaan. Laa, déedéet, loolu safaan bi la. Ngir lan? Ngir xol bu baaxee rek cër yi baax. Waaw, kama jaa fi lxadis: alaa wa inna fi ljasadi mudga, ida salaxat salaxa aljasadu kullu, wa ida fasada fasada aljasadu kullu, alaa wa hiya alqalb. Waaw, xol moo tax xol ak moo jar yittewoo, xol ak moo jar yittewoo ci li koy lan, ci li koy baaxal ak li koy yéwénal ak li koy dundal, waaw, ak li koy dundal. Te loolu la koy sabab ay mbir yu bari la. Waaye tamit moytu tamit lépp li nga xamante ne dafay yàq xol, moytu tamit lépp la nga xamante ne dafay yàq xol. Bokk na tey jii tey ci lu gën a mot ci lu dimbali nit ci xolam baax, al ixlaas. Al ixlaas ak moo sax, al ixlaas ak moo jafe. Al ixlaas maanaam nit ki, parce que al ixlaas, ixlaas maxalluhu lan la? Xol la. Xol bu ëpp ixlaas digganteem ak boromam, xol bu ëpp ixlaas Digganteem ak boromam mooy xol bi gën a baax, mooy xol bi gën a yéwén. Waaw, mooy xol bi gën a yéwén. Xol bi nga xamante ne dafa am ixlaas, xol bi nga xamante ne jàppalul kenn dara. Waaw, yéenewul kenn dara, lu mu yéene boppam la yéene ñépp. Waaw, looloo tax ma ne looloo tax dañuy nettali ci al imam Abdul Aziz Ibn Baz rahmatullahi alayhi, ñépp ko bëgg. Waaw, ci bu ñuy wax mooy ci borom xam-xam hada zaman, jamono ji, waaw, jamono ji. Ni dañuy nettali sax ni ñenn ci ay machaayix mos nañ ko fekk si, mooy ay nit moom bu ñu nekkee ay nu mu tudd sax, ay classe wala nekk ay maas wala jege ay maas, amaan na jamono boobu am na loo xamante ne mën na dox seen diggante, loo xamante ne tey jii tey dox seen diggante keneen. Waaw, ba ñu koy laaj ñu ne ko lan moo tax haadal qabul, maa yow lan moo tax nit ñi bëgg la nii, lan moo tax nga haadal qabul nga am ko ci nit ñi? Waaw, mu ne la alla, la ko may lii mooy lan? Mooy jàpp, mooy mu ne xol yéenewul kenn safaan, du benn doomu aadama yéene safaan ci kaw suuf. Lu mu bëggal boppam moom la bëggal ñëpp. Te wallahi loolu képp koy déglu ay kàddoom tuuti da nga ciy sentir lan, da nga ciy sentir lu mel ni, waaw, da nga ciy sentir lu mel ni nus laaye biir nit ñi, bëggal nit ñi mbaax, bañal nit ñi safaan. Waaw. Ci loolu mu ne la nga ka nga xamante ne dafay biral di feeñal ay moo Yàlla, loolu lu muy wane mooy xolam baaxut tabaan. Waaw, loolu lu muy wane mooy xolam baaxut. Waaw, amaana kay jëf ay jëf yu baax, jëf yu yiw nga koy gis ci mbaax, kooku lu muy wane ba léegi mooy xolam fii solaax, lu baax mu ngi ci. Waaw, kon mu ne li loolu ba léegi du tax nit ki daal di waru ci melokaanu lan, ci melokaanu biti. Waaw, ci melokaanu biti. Xoola mu ne looloo tax naafiq yi lañ def ci biti dara jëriñu leen ci, parce que la moo tax? Parce que seen biir moo baax. Waaw, lépp luñ def ci biti dara ba dara amu ci solo fa Yàlla. Waaw, ñi dañ doon julli di sa di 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 def ay xeetu topp Yàlla yu bëre, waaw, waaye nag dara amu ci faayda. Lan moo tax? Seen biir moo baaxul. Waaw, seen biir moo baaxul. Mu ne wa qawluhu bi xasbi mri'in min achar an yaxqira axaahu, ay yakfihi, ay yakfi l insaan min achar. Doy na doomu aadama rek ci bon, ci lu bon, mu daal di xeeb mbokkam. Waaw, mu daal di xeeb mbokkam. Ci loolu mu ne kullul muslim alal muslimi xaram, ay xarama allahu subhanahu wa taala. Wa maana kullu muslim, kullul muslim damuhu wa maaluhu wa irduhu. Waaw, yonte Yàlla bi gannaaw sallallahu alayhi wa sallam mu ne jullit dafa xaraam ci moom lan? Deretu mbokkam, deretu mbokkam wala alalam wala muy wax ci deram. Amma damuhu xarama qatlal mu'min. Waaw, qatlal mu'min du qatl rek, waaye rey ak lan? Ak jalgati ci lan? Ci jëmmam. Rey ak jalgati ci jëmmam. Waaw, bul jam, bul dóor. Waaw, wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannam xaalidina fiha wa ghadiba allahu alayhim wa la'anahu wa a'adda lahu adaban azima. Waaw, Ci laaya bu màgg bi, Borom bi azza wa jal dafa tëkku kan? Képp ku rey lan? Jullit bu gëm ci tayeef, mutaammidan, ci tayeef, ni payooram safara la, fa lay yàgg nag, xaalidiina fiiha, maanaam nekkul daf fay sax béel fa, du fa génn mukk abadan, déedéet. Xaalidiina fiiha, xaalidan fiiha, daf fay yàgg. Waaw, ngir yeneen nusuus ñëw na di wane ni lan, ni al qatl, alqitaal bayna al muslimin laa yujibu lan al kufr, maanaam al kufr al muxrij min al milla. Waaw, li qawlihi azza wa jal: wa in taifataani min al muminina iqtatalu. Waaw, kon waaye lii tëkku la, tëkku bu mag la. Waaw, wa qaala sallallahu alayhi wa sallam ba léegi: laa yaxillu damu mri'in muslim illa bi ixda salaas. Hada alxadis marra bina. Annafsu binnafs, wa sayyibu zani, wa taariku li diinihi, almufaariqu liljamaa. Wa fi hadi umur althalaatha yaxillu lan damu. Ci mbir yii nag, mbir yii dafay tax nag nit ki moom deretam daal di dagan. Looloo tax romboon nañ ci suñu dars lan am al bakken yi nga xamante ne daf kenn waru ko, dafa xaraam nit ki daal di koy rey. Waaw, mooy lan? Nafs al mu'min, al zimmi, al muahad ak al mustamin. Wa maaluhu, ak alal, ak alal. Wa kadalika maalul muslim xaraam. Alal jullit dafa xaraam. Ci lan? Ci nga tooñ ko ci, ci nga tooñ ko ci. Qaala taala, mu ne Yàlla wax na mu ne: yaa ayyuha alladina amanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatil, bil baatil. Waaw, bu leen lekk seen alalu mbokk bil baatil, ci neen. Waaw, illa an takuna tijaratan an taraadin minkum, lu dul nag njënd ak jaay bi nga xamante ne ku nekk ci yéen ñaar gërëm na lool. Waaw, ku nekk ci yéen ñaar gërëm na lool. Kon xool mu ne fa maalul muslim ka damihi, alalu jullit comme deretam. Bu ñu fàtte ni lislaam dafa ñëw ngir aar ay mbir. Waaw, bokk na juróom mbir, ci juróom yi bokk na ci aar lan? Nit ñi seen alal, comme nu muy aaree lan, comme nu muy aaree bakken yi, di aar lan? Der yi, di aar diine ji, di aar xel yi, waaye tamit noonu lay aaree tamit lan? Alalu nit ñi. Ci nit ñi lan? Ci ñenn ñi bañ a jalgati ci alalu ñeneen. Waaw, looloo tax Yàlla azza wa looloo indi lan qat lan yad as-sariq. Waaw, parce que alal nit ñi, nit ki, parce que nit ki alalam, maanaam alal dafa am lan, dafa am dayo. Alal dafa am dayo ci lan? Ci dund nit ki. Waaw, nit ki, est-ce que nit mën dund sans alal? Mën a nekk la, nit mën dund sans alal. Waaw, moo xam nag mu néew, li ñuy wax kay mu néew wala mu tuuti wala, waaw, mais nit mën na dund sans alal. Waaw, mën ta nekk, nit mën ta dund sans alal. Kon alalam boobu foofu nit ñi daal di ko koy sàmmal, parce que alalam boobu dafa bokk ba léegi ci luy sàmm lan? Ci luy sàmm diineem ak ngor. Waaw, ci luy sàmm lan? Diineem ak ngor. Mayuñu kenn muy jalgati ci alalu kenn, ak nag lu mu tuuti tuuti. Waaw, kon ci loolu mu ne daganul jël alalu kenn du ci teey ba kenn, lu dul ci teey ba kenn ci gën a mënte. Waaw, amma foqati alalu nit ñi, sàcc alalu nit ñi, Nax nit ñi ak wor nit ñi ci ay jëflante ba jël seen alal, loolu dafa xaram, dafa xaram. Waaw, lu dul nag mu nekk ci jëflante bu wér, lu mu nekk ci jëflante bu wér, ci jënd ak jaay, waaw, ak lu mel noonu. Bu nekkee nag doomu aadama bi dafa am bor, waaw, mu ne bu nekkee nag jënd ak jaay lu dul ci dëgg nag, jël alal doomu lu dul ci dëgg, mu ne amaana bu nekkee nit ki alayhi day, dafa am bor, waaw, mu bañ fay bor, mu ne fa ida kaana alayhi dayn wa aba an yusaddida fa sultaanu yusaddidu min maali. Bu nekkee nit ki dafa amee bor te mu am nag lu mu ko mun fay, waxuñu koo xamante ni moom yorut, waaye amut lu mu koy fayee, ñu xam ni ki am na, kooku nguur da koy fayloo, da koy jël ci moom par force. Waaw. Kon ci loolu mu baamtuwaat ba léegi nii, alalu doomu aadama moom daganul jël lu dul ci teeyu bakkenam. Waaw. Kon daganul tuur deretub jullit, alalam daganut, wa irdihi, waaye deram tamit. Waaw. Wala moom maa yuqaabilu al madx wa damm, deram. Deram mooy loo xamante ne mooy fuñ, mooy la nga xamante ne mën nañ ko cee tagg wala ŋàññi ko ci. Waaw. Kon xoola mu ne fala yatakallamu fi irdi axihi bil xiiba wan namima. Bul wax mukk nag sa deru mbokk bil xiiba, ci jëw, wan namima, wala rambaaj, wala yasubbuhu wa yashtimuhu wala yatanaqasuhu li annahu muxtaram. Bul jëw, bul rambaaj, bul ŋàññ, bul saaga, bul ko tuute. Waaw. Waaye défendre ko ci delloo lan jëw buñ koy jëw. Waaw. Lii mooy li war. Amma nag mu ne tàbbi ci deram, ci ay jotaay, siiwal ay mbiram, siiwal ay mbiram, xatta law axtaa, donte sa mbokk bi dafa juum, donte dafa juum, aw waqaa fi xatia, wala dafa def bàkkaar, déedéet, bul wax ci dara. Fa hada manhiyun anhu. Waaw, lu ñu tere la, bu ko siiwal, waaye laaye ko biir. Lan? Fii ma baynaka wa baynahu, hada xaquhu alayk. Lii tamit lu jafeñ la jamono ji. Waaw, lu jafeñ la jamono bi, lu néew la tamit jamono ji. Bi maanaa lan? Nus, laaye biir sa mbokk, baynaka wa baynahu. Waaw, hada la. Laaye biir sa mbokk jullit, seen diggante yéen ñaar. Waaw. Bul ko jël. Looloo tax mu ne Yàlla azza wa jalla wax mu ne ñu: wala yaxtab ba'dukum ba'da, ayuhibbu ahadukum an ya'kula laxma axiihi maytan fa karihtum. Fal xiibatu min kabairi zunub. Xiiba, jëw. Looloo tax ci tàmbale aaya bi Yàlla dafa am lu mu tere. Dafa am lu mu tere ngir lan? Ngir tëjal la buntu lan? Buntu jëw. Ngir nga bañ tàbbi ci jëw. Yaa ayyuha alladina amanu jtanibu kathiran min azann, inna ba'da zanni ism, wala tajassasu. Door a ñëw lan? Wala yaxtab ba'dukum ba'da.
Kathiran min az-zann, moytandiku leen lu bëri ci njot, lu bëri ci njot. Waaw, moytandiku leen lu bëri ci njot. Inna ba'da az-zanni ism, ngir lenn ci njot ism. Looloo tax ñenn ci salaf ñu ne njott bi nga xamante ne moom nit ki da koo njott téel ko boppam, am loolu dara nekku ci, donte nit ki mën na ko fegal boppam, waaye nag njott wax déedéet, ism. Njott wax ism. Wala tajassasu, parce que nit bu njottee rek liñuntu, nit bu njottee benn mbir rek lu mu ci teg rek tajassus. Waaw, di léegi mu ngi bëgg xam ndax li mu njott la noonu la wala noonu la wala noonu, mu ngi baax. Tajassus mooy ngay baax lan, ngay gëstu sa mbiru mbokk, di gëstu ay mbiram. Looy gëstu ay mbiram? Looy gëstu ay mbiram? Waaw, looy ngay gëstu ay mbiram? Bul bu ku topp mbiru mbokkam di ko lë, di ko bax, Yàlla topp say mbir yow. Waaw, waaw. Te ku Yàlla topp say mbir wuññi la, ngir alkamal mu amul fenn. Waaw, alkamal mat amul fenn, amul fenn. Rawatina, rawatina, rawatina lan? Hada zaman, jamono ji, jamono kamal amul fenn. Waaw, moo tax gis nga ayib gënul, ayib gënul metti, ayib gënul metti, i wallahi, ayib gënul metti nit koo xamante ne moom dafay fàtte boppam di lijjanti nit ñi. Waaw, parce que nit ku nekk, i wallahi, nit ku nekk yow boo xoolee sa bopp, nit ku nekk xam na boppam yaa xi, wallahi. Nit ku nekk boo xoolee sa bopp, wallahi sa bopp doy na sëkk sëkk ci mbir yi nga war a lan ci yow, mbir yi nga war a islaax ci yow, mbir ya nga war a defar ci yow te defaroo kooku, loolu ñëpp la yaa. Mbir ya nga war a defaru ci yow te defaroo ko dafa bëri. Mbir ya nga war a wat, na nga war a mel, lii defaru la, wala boog bi ta, wala boog ñu wax ko ci beneen taabir mu gën a leer tey jii tey, mooy yow la nga war a summeeku te summeekoo ko dafa bëri. Waaye tamit mbubb bi nga war a sol tamit, i wallahi solo ko. Waaw. Maanaam mbubb bi nga war a sol ba mel ni nga war a mel, mbubb boobu mu ngi wékku ba léegi, mbubb boobu mu ngi wékku ba léegi yàlla. Waaw. Mais la nga war a summeeku bëri na. Moo tax loolu azan. Alxiiba xaram, jëw dafa xaram, min kabairi zunub, ci bàkkaar yu mag yi. Loolu tax borom xam-xam yi ñu ne xiiba, jëw, laa tukaffiruha as-salaa wala al-xajj wala as-sawm wala, wala, wala. Xiiba, jëw, mënoo julli bu mu effacé, mënoo qiyaam layl ba mu dañ, ba ñu baal la ko. Ramadan ñëw nga woor imaan waxtisaaban, xaj ñëw nga dem xaj, rajaa ka yawma waladathu ummu. Waaw, déedéet. Loolu yëpp dindiwul xiiba. Tawba, tuub, tuub rek. Loolu tax mu ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: alxiibatu dikruka axaaka bima yakrah. Tuddal sa mbokk lu mu bëggut, tuddal ko lu mu bëggut. Loolu tax saxaaba yi ñu ne ko: araayta in kaana fi axi ma aqul, bu nekkee nag li ñu wax ci moom noonu la.
Qaala, mu ne: in kaana fiihi ma taqul faqad ixtabtahu. Bu nekkee lu mu wax, la nga wax ci moo nekk, jëw nga ko. Kon loolu la nit ñi di wax ba léegi, la ñenn ñi di wax ba léegi baatil. Te bu nekkoon fii ña, bu nekkoon fii ma wax ko. Léegi nag, ba léegi terewul la nga wax jëw la. Ba léegi terewul la nga wax jëw. Bu nekkee nekkul ci moom nag, fal musibatu a'zam. Wa qad bahattahu, mooy ma al xiiba. Bu nekkul tuumaal kese. Déedéet. Borom ñu ne Yonent bi wax ni tuumaal nga ko, nekkul da nga kaa tuumaal rek de, déedéet. Da nga kaa tuumaal ak jëw, ñaar yëpp nga yóbbaale. Jëw nga ko, tamit tuumaal nga ko. Kon lii moom lu muy yóbbee nit rek mooy lan? Li ci jiitu mooy li gën a màgg li nga xamante ne tey jii tey lu bëri ci nit ñi dañ koo sàggane. Mooy doomu aadama bi, ni ñu waxee woon sànq mooy nit ki, li ñu waxoon sànq mooy nit ki góor-góorlu ak ijtihaad ak farlu ak dimbali ko Yàlla bi mu war def ba islaax xolam, ba jéem a baaxal xolam. Waaye tamit noonu tamit war a góorgóorlu tamit ba sàmm lan? Làmmiñam. Sàmm làmmiñ. Parce que làmmiñ dafa xatiir. Waaw. Làmmiñ dafa xatiir. Sàmm sa làmmiñ ci wax. Bëri na nit li muy wax leer na wu kat, li muy wax kat. Même boo leer la woon sax, moo tax ñu ne nit dana wax ab wax te leer la wu ko, gëstuwul sax ba xam ndax li mu wax nii la wala du la. Même boo demee tamit ba leerlu sax ni lii la, est-ce que lu ñu war a wax la? Parce que loolu yëpp ay mbir la. Loolu yëpp ay mbir la yoo xamante ne tey jii tey, maanaam jullit bi war naa muusee noonu. Est-ce que lu ñu war a wax la? Parce que léeg-léeg nekkul lépp lu ñuy wax. Wala nekkul lépp lu ñuy wax. Waaw. War nañ ko léegi jeexagul de, parce que borom xam-xam yi, alhamdulilah rabbil alamin, la nit ki bi leeral nañu dëgg, dëgg, dëgg mbir yi ci mbir mu nekk rek ci anam bu mu war a lan, ci anam bu mu war a amee. Moo li ci jiitu mooy def tasabbut. Li ci jiitu mooy def tasabbut, mooy leer. Est-ce que nii la wala nële la? Benn. Loolu mooy lan marxala bu njëkk. Leer na la. Est-ce que lu ñu war a wax? Est-ce que lu ñu war a wax la? Lu ñu war a wax la. Lu ñu war a wax la. Kañ lañ ko war a wax? Wax bu nekk ak place. Wax day am lan? Place. Wax day am place. Wax day am lan? Jamono. Inkaar munkar dafay am waxtu. Dafay am waxtu. Léeg-léeg yéexee ko gën lan? Njëkkee ko. Bu baax. Léeg-léeg yéexee ko gën fuuf lan? Njëkkee ko. Parce que njëkkee ko mën na jur ay mafasid. Moo tax loolu, moo tax Arabi yi bi ñëwoon ci jàkk ji daal di saw ci biir jàkk ji. Kaw kaw bi ñëwoon jàkk ji daal di saw ci biir jàkk ji. Saxaaba yi ñoom lan lañu xam? Seen fiq ak seen dégg-dégg fu mu yem? Mooy lan? Baadara, al mubaadara, gaawantu, inkaar munkar. Loolu tax lan? Ñu jóg pour dal ci kaw. Yoon da leen tere. Te loolu de munkar la du munkar? Saw ci biir jàkk munkar la du munkar? Munkar bu mag la. Yow du mu ne bàyyi leen ko mu saw, bàyyi leen ko mu yeggali saw, bàyyi leen ko mu yeggali saw. Parce que jamono boobu taaxiir ko moo ëpp njëriñ fuuf lan gaawee ko def ngir ay mbir, loolu ñëpp xam nañ ko. Waaw.
Mooy mbir, est-ce que place bi lañ ko war a waxee? Loolu dafa jar a bàyyi xel. Est-ce que waxtoom jot na? Est-ce que waxtoom jot na? Dafa jar a bàyyi xel. Léegi bu ñu demee ba di ko wax, est-ce que nattal lan al masalih wal mafasid, nattal lan al masalih wal mafasid. Maanaam bul wax lu dul daf laa leer ni lii moom lan moo ci nekk, lan maslaxa lan raajixa, maslaxa raajixa. Bu nekkee mafsada kese la, bàyyi. Bu nekkee mafsada maslaxa am na, ñoo yem lan. Bu nekkee ma al masalih ak al mafasid lan tasaawat lan al masalih wal mafasid, jamono boobu sharia la la jàngal nga bàyyi wax ji, bul wax lu dul mafsada, maslaxa raajixa. Waaw, kon mu ne bu nekkee da ngaa wax ci sa mbokk ci ab jotaay, mënoo génn ñaari mbir kat: imma an takuna lan kaddaban takzib alayhi, wa imma an takuna lan muxtaaban xaysu zakarta lan aybahu. Waaw, mënoo génn ñaari: imma yaa ngi ko nga wax ci sa mbokk, waxal ko loo xamante ne du noonu, wa imma nga jëw ko ci tudd ayibam. Waaw, kon mu ne ñu li yëpp nag la daganu ngir jullit moom ku ñu ormal la. La war ci lan mooy lan? An nasiha sirriya biduni tashhir wa biduni ta'yir wa biduni ishaa. La mu ne ñu la war sa digganteeg sa mbokk mooy nga def nus laay biir fan ci suuf nag yaa anfa moo gën a mën jëriñ, moo gën a mën jëriñ. Te néew na nit ñu laaj ko biir lan ci suuf lu dul nasiha boobu dafay lan, dafay jëriñ. Waaw, parce que jamono boobu la ki ñuy nasiha, jamono boobu lay gën a mën a yëg lan ni an nasix mii da ko lan la ko bëggal xayr kese, waaw, yiw kese. Ci loolu mu ne ñu ba léegi fa laysa lan ilaaju lmunkar bi tashhir wa ta'yir wal xadith fi lmajalis. Nekkul diglu lu baax ak tere lu bon mooy siiwal nit ki ci biti, wala di waxtaane ay mbiram ci ay jotaay, déedéet. Waaye baaxal ak laaye baaxal mu ngi amee lan ci lan? Ci laaye biir, ci diglu lu baax ak tere lu bon. Waaye lan ala ma tujibuhu asharia, amr bil munkar ak nahi anil munkar, al amr bil ma'ruf sax wa nahi anil munkar ala ma tujibuhu lan asharia, comme ni ko sharia warale. Waaw, comme ni ko sharia warale. Mu ne kama qala dalika cheikh lislam Ibn Taymiya rahimahullah fi al-aqidati al-wasitiya. Waaw, kon tomb bi mu tëjee téere bi, tomb bi mu tëjee sax hada al xadis, mooy lu am solo la, mooy la benn mbokk di wax rek, mooy amul dara ci lislaam, amul dara ci lislaam loo xamante ne aajowul lan, aajowul xam-xam dara. Maanaam la gën a tuuti, la gën a tuuti tuuti ci lislaam, jàppal ni am na lan, am na ilm, am na xam-xam bi ci nekk. Waaw, bi nga ci war a xam ak ni nga ko war a, ak ni nga ko war a, ak ni nga ko war a defee. Kon lii mooy li mujj ci fi hada al xadis. Mu nekk xadis bu mag, bëree ay njàngale ak i njàngat, bëree ay njàngale ak i njàngat. Mu war a tamit ci bépp jullit mu jéem a góorgóorlu ba summeeku ci melokaan ak jikko ya nga xamante ne tey jii tey yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na ko ci xadis bi. Loolu tax ulama yi ñuy wax ni fi ni hada kitab, kitaabul arbain bi, dafa bokk ci fiq al imam an-Nawawi alayhi rahmatullah, mu lan, mu boole ñaari lan, mu boole ñaari xadis yi, mooy xadisu lan Abi Hurayra bi ak xadis bi ñuy jàng bii di ñëw ba léegi, Mu nekk lan xadis Abu Hurayra bale, ngir xadis bii ñu génn nii lan la? Mbir ya nga war a summeeku la, maanaam jikko yi nga xamante ne tey jii day nit ki da ca war a summeeku. Mu sof ci nag ban xadis lan mbir yi nga xamante nag moom la war a lan melokaan mu war a mel ak lu mu war a lan takkoo. Kon boo at taxliya qabla at taxliya, waaw, maanaam da ngay defar ba pare, defar raxas ba pare, door a lan door a takk. Hada wallahu alam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.